Seen bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu dellusiwaat ci numéro 2942, nekk ci ayaamul bis yi nga xam ni mooy njëlbéenu atum 1448, tollu woon ci màndargay bis penc, waaye boole ko mbokk mi laajoon yan mooy melokaanu mujj gu ñaaw yooyu ci la nekkoon. Waaye nag buñ dellusiwaatee ci yi nga xam ni alislaam dafa wax ni mooy wane ni saa jigéen yow la xaam jigéen nun noo ngi koy dund di ko gis mu bari lool lool lool, te jàq nu tiitu rëfunu rek taxul nu bàyyi liñ doon def ci bañ a def li Yàlla digle waaye def li muy tere. Ñu bari ci nun ñu ngi ci ñaar yooyu, defoo lii waaye yaa ngi def laa. Jaam bi nag war di xam ni ginnaaw moom bu faatoo boo ko fekkee barsàq lam gën a gën a gën a bëgg boo ko laajee benn baat rek rek la, mooy raddun ila dunya maal xayaati. Xanaa ma mel nii ma mel na ma mel ci kaw suuf ma delluwaat rek après nga xool yow Yàlla. Seet kon waa barsàq ndekete tey jii nii lañ gën a bëgg ñoom ñëpp mooy ñëwaat àdduna, donte diggante une heure 2 heures rek Yàlla may leen ko kese. Lu tax? Waaw, ndekete ñi ngi su ko xam ni diggante une heure ak 2 heures mën nga fay liggéey aljana, ndekete mën nga fee mucc. Li àjjana yi niru lu jafe jafe jafe, ndekk àjjana noonu la yombe. Waaye loolu mbokk yi moom jeex na, mënatu la am. Raddun ila dunya maal xayaati yi demee ci Masaalik fekk ca Sëñ Tuubaa di ko ca wax, mooy wa arxabul ashyaai lil amwaati, liñ gën a bëgg mooy dellu si waat àdduna ànd ak seen bakkan. Waaye wees na. Nun ñi nga xëy nag dee gaara gunu, waay waay nanu gaaw ginnaaw moom ba nu koy bëgg day fekk du jàppandeeti, nu moytu luy tax nu bëgg dellu si waat àdduna te fekk du mën a nekk. Ndax Sëñ Tuubaa da caa teg li amaloo amalan, ngir ñu jëf-jëf ju baax ju leen di mën a sowe, ju leen di jariñ bu dellu si waatee. Waaye loolu wees na, wees na. Waaye nuur nemm nemm jébbal sa bopp àdduna mi nga xam ni sëñ bi mbër mu fi jaar bëreeg moom musoo koo daan mukk mukk. Waaw, fokk rek moom ndam li ci moom lay jóge, fu ñu koy bàyyi. Bari na koo xam ni góorgóorlu na lool, waaye cëg mu jëm ñenn ñu góorgóorlu lool, waaye seen faiblesse mi ngi ci bëgg njaboot, ci la leen àdduna gañe. Ñenn ñi ci alal, ñenn ñi ci wàllu topp sa bànneex ci wàllu sëy. Waaw, takk lu takk di fase, ànd ak ko takkul. Waaw, ñenn ñi ci wàllu daraja, gis sa bopp rëy lool. Ñenn ñi ci wàllu sañ-sañ bu ñu la jox ci àdduna, fal la dara nga cay doxe sa bakkan rek ak koo mën a doon, ku ne rek ci ñun am na. Waaw, ñenn ñi réere seen diine lool, donte àdduna peeg nañ ko, waaye seen diine lañ ko réere ba daanaka li ñuy def lépp dara lu ci bari baaxul baaxul. Waaw, ñu ngi noonu. Ñenn ñi am jikkoy sindiix, jikkoy naafeq, li muy wane ci kaw bokkul ak ni mu mel. Ñenn ñi alal fàggu lu won. Kon bala ngaa bokk ci ñooñu daal nga xay dañoo bëgg dellusiwaat ndax te fekk wees na. Noonu fàttaliku nu ay jaam lañu yoo xam ne luñ gën a dund di gën a jige dee, te xamuñu at mii ndax est-ce que du sunu at, donte Yàlla nañ ko génn génnaat ko génnaat ko ay yoon. Waaw, xam naa ndax waxtu daal ginnaaw waxtu wu jàll Muy 24 heures bu ci nekk dañ la xisaab, xool ba xam loo ci def. Te waxtu wi moom cëf ko la luy jël si say jëf. Boo xëyee xamal ni suba goor na ci sa bunt bii, loo def mi ngi koy évaluer. Bu jant soo mu di sa ñit yóbbu ko, guddi gooraat ci sa bunt bii sa kanam, say wax say jëf yépp mi ngi koy jël. Te film yooyu bokkul ak suñ film yii de. Waaw, film yi nga seetaan ëllëg sa bopp bokkul ak suñ njes yi nga xëy mën naa primer, mën naa supprimer wu, mën naa feebal, mën naa fulu, waaye déedéet. Waaw, ndax film yoo xëy moom boo ca àggee loxo bi day wax ni waaw man mii de maa bindoon nangam ak nangam. Waaw, sa awra ni man mii de maa njaalo woon nangam nangam nangam, yu bari daal di feeñ keroog. Cey nit jaaxle lool di wax ak cëram yi, ñu ni ko ah duñu ci dara kat. Antaqana allasi antaqa kulla shay. Allahu akbar. Ki nu wax loo mooy ki wax loo lépp, mooy ki wax loo garab bu ko neexee, ki wax loo doj, ki wax loo ndox, ki wax loo mbëtt, ki wax loo lépp. Kooku mooy jàll sa'nu wa asa kamal. Jaam Yàlla yi kon bokk na ci màndarga yooyu mooy jaamu Yàlla gu ànd ak gu àndut ak yàqiin. Yow yaa ngi jaamu Yàlla daal, waaye dangaa gis nit ñi di ko def nga di ko def rek. Nee na loolu dina ci bokk ak ja'lu shay'in min asma'illahi wa sifatihi aw tasbihullah bil maxluqina. Nee na dina ci bokk de ci melokaan yi bu boobaa weddi aslëf, weddi dara ci turu Yàlla yi nga xëy Yàlla moo ko jago, wala ci melokaan yi sunu Boroom yi xëy moo ko jago, wala ngay niroole Yàlla lenn ci li mu bind nga di ko niroole ak Yàlla. Xam nga moo tax mbokk yi, bépp ngir moo xam ni dañu ni Yàlla am nay loxo, Yàlla mi ngi ci kaw rek waaye wàccul ci suuf. Te mbokk yi man daal loolu jaaxal na ma rek. Sunu mbokk yi tuddi seen bopp ahlu sunna, tuddi seen bopp as-salaf, àlla mbir fi ñu toll nii loolu lañ gëm. Juddoo fii di ay sénégalais jàng lool, sa ndey ak sa baay yépp bokk ci tarixa yi, xëy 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 jàng, waaye ngir mi nga toppoon waaye wala fa nga jànge tax nga ñëw di dëggal daal Yàlla am na ñaari loxo, Yàlla ngi ci kaw Yàlla, subhanallah, wuute nga ak li mag ñi jàngale. Waaw, de bokkoo ci asaa'ira yi, gis nga ko. Bokk na ca sabbi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa rabb subhanahu wa taala, ŋàññi yonente bi ak sunu borom yépp. Nee na di ngeen ko gis tey, noo ngi koy dund mbokk yi. Cey alayhi salaatu wasalaam, maanaam nga lépp lu ñu koy laaf ci turam ngir jox ko dayom bi nga dindi loola. Ñu nit la luy nit gënulu ndey noo ko gën ay ndey, ndax moom ay waajuram ña nga sawara. Nit di gëm loolu di ko bind subhanahu wa taala, ndax ñoom dañoo bokkul ci lislaam. Yow loolu ngay layale waajuru alayhi salaatu wasalaam. Ca Yàlla, lislaam fekku leen fi di ŋàññi sunu borom. Am na ñu ñuy wooyee ay kimit yi doomu Sénégal, ñoom dugg nañ ci loolu léegi ñoom it, ndax bokkuñ ci jenn diine, nee na ñoom ay ceddo lañu. Man nag ñi nga xam ne ñoom a yéem mooy sunu mbokk jullit yii di samay wëllëre, ñu ci bari di weranteeg ñoom ci wax dëgg Yàlla, nee nañ du ñuy jullit, du ñuy chrétien, ñoom ay ceddo lañu, ndax ceddo gi ci la sunu maam yi nekkoon laata lislaam di ko layal, di diingat sunu boroom, wallahi asim, diingat alquran. Seen diine ji nangam seen te kat ma nga tudd Abdullah, ma nga tudd nangam, ma nga tudd nangam, li lépp gis nga ko, gis nga ko de. Ne la bokk na ci istisaau billahi wa malaikatihi wa kutubi wa rusuli, sawoote Yàlla ak malaayika yi ak téere Yàlla wàcce ak yonent yi alayhimu salaam. Day gis koo xam ni Nee na Muhammad moom defuma ak moom nenn nenn nenn. Waaw. Nee na du ma digal may def, du ma tere may bàyyi. Nee na li ngeen wax addis na ngeen ko jamale ci seen bopp, man génn naa ci. Mbokk yi, lii lépp amoon na, yonent wax na ko de, gis nga ko. Ak man jaala baynahu wa bayna Allahi wasaita yaabuduhum wa yad'uhum. Nee na dinañ bu boobaa day am koo xam ne day doxale wut digganteem ak Yàlla ay diggal, diggal yooyu nga xam ni yooyu la ñuy jaamu, yooyu la ñuy ñaan. Ah, allahu akbar. Gis nga ko de. Moo tax dansé la ngay ñaan lu dul Yàlla. Ñaan lu dul Yàlla, mbokk yi, kenn du ko def, kenn du ko def. Ñu nag dañ noo jàngal, yar nu ci nu xam palaasu sunu boroom, xam palaasu yonente bi, xam palaasu ab sëriñ, xam palaasu waajur. Yii moom macha allahu, mag ñi yar nañ ci ba xàmmee nañ ko, duñ ko jaawale. Waaye bëgg gis leen ma lool, naw sa bopp ba mel ni mboojeen bi ñëwoon ci kër faaleen yi ak jegeen yi. Ñu ni kilifa gi ñëw na, kilifa gi ñëw na, comme moom rek moo jàng. Bi mu waxee ñépp, faaleen yeeg jegeen yeeg mbengeen yi ñëpp diglu ko. Léegi ki koy jottali nag ni sëriñ bii nu gane si kat, ni ko yow diglu nan la, yow xanaa yow kii nga, wàlliyu nga. Mu ni weesu naa foofu, daal di mer. Mu ne ko yow xanaa kon xut bu samaan nga? Mu ne ko bu ma ko wax de, weesu naa foofu. Yow xanaa kon yow Yàlla la yónni, ab yonente la? Mu ne ko weesu naa foofu. Mu ni kon xanaa yow Yàlla? Mu daal di ree, daal ni ihi ihi, ñi ngi ma koy jiñ de. Subhanallah, mbokk yi, xoolal lii, xoolal lii, mbokk yi. Nee na bu boobaa di nga gis al ictiqaadu anna xayra sharci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam akmal min sharcihi aw hadyihi afdaluhu min hadyi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bu boobaa di nga gis ku am pas-pasu wax ni moom sharia, moom diine, nee na moo gën a mat li yonent bi indi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi li mu indi dafa manqué, ni ak njubam moo gën njubu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lii lépp noo ngi koy dund di ak ba mu ko waxee ba léegi 1400 at. Nee na bokk na ci màndarga yooya, dina ci bokk ne istixlaalu ma xarama allahu aw taxrima ma axalla allah. Nee na daganal lu Yàlla araamal, araamal lu Yàlla daganal. Allahu akbar. Mbokk yi, tey jii réew yi ëpp yu mag yi, ñoom buñ ko daganalal seen bopp sax, mu yem seen bopp, waaye dañ koo bëgg indi ci Afrique yi. Ñoom it bëgg suñu état yii daganal fi ak ngóor jigéen. Mbokk yi, loolu xam nga dund nañ ko, noo ngi koy dund nii. Mbokk yi, kon ñu ngi daganal lu xaram di. Waaw, fan lañ araamale lu dagan? Mbokk yi, fii Sénégal fii benn école boo xam ni privé catholique boo xam ni ma nga soqi ko France, tere nañ fi jigéen muur kanamam ba mel ni ko Yàlla wax, tere nañ ko fi. Daganal fa jigéen ñi la sol ab sipp bu gàtt bu agsiwul ci wóom yi sax garaawul, na dënd bi ne ci biti garaawul. Yépp yonte wax na ko sallallahu alayhi wa sallam, istilaalu ma xarama allahu aw tahrima ma ahalla allah. Ne dana ca bokk ne inkaaru sunnati nabawiya, wedd sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ne sunna la ñu sànni ko ca àll ba. Loolu moom. Te li ma ci gën a metti nag, ñi ëpp ci jullit yi xamuñu ni lii ñu ngi koy dund ñoom, te ñu ngi koy dund. Ndax lan? Li ñu leen jàngal ak ñi leen yare moo tax ñoom fi ñu toll nii am na sunna yu bari yoo xam ni rus nañ ko sax a wax, rus nañ koo def, rus nañ laa mel. Waaw, Jullit bi kay bu demee ba yura rusa yor ab sikkim, rus ko, rus ko. Tax ndeysaan léeg-léeg am ci ñu dem ba nekk mu kàllaf lool, faatu, Yàlla boole la ci ña koy taxaw. Boo ko gisee daanaka doo ko xàmmee, ndax fan yi mu toog te bàyyi kanam gi noonu, kawar gi ñëw weex tàll. Waaye rek alhamdulilah daal. Loolu nag moom lu ndaw la sax, dama cee tudd maanaam sikkim rek, waaye sunna la. Même boo ko dee dindi, jàppal ni yaa ngi dindi sunna, yaa ngi dindi sunna. Waaye boo ko ca bàyyee ngir roy ko alayhi salaatu salaam, di nga am tuyaabay roy ko ci loolu. Royoo ko ca nga bañ am tuyaaba. Am nañu ko yemale foofu. Waaye nag ñi koy xaabaabal nag ba di ko yóbbu nag ci araam nag ci dindi gi nag, loolu man bokkuma ci ñooñu, ndax boroom xam-xam yi seeni wax rek la ñuy jàngat, incha Allah jàngat. Waaye ñoo ma gën a àndal daal mooy ñi nga xam ni bokk ni sunna yi nga xëy daal moom boo koy def di ci roy alayhi salaatu wasalaam, yaa ngi am tuyaabay roy sunna soosu. Soo ko deful amoo tuyaabay roy sunna soosu. Waaye def lu araam nag du la ci fekk ci dindi gi nga ko dindi ba mu set, ndax ñuy bind na ni dindi gi dafa xaraam, bàkkaar la, ñii ni araamul, ñii ni kon lu ñuy def, ñu ne mën nga ko wàññi te jekkal ko, bañ koo bàyyi mu ñaaw, ndax alayhi salaam joxe na ci ay irsaadaat ci bañ koo bàyyi noonu mu ni cuxur rek. Bokk na ca alxukmu bi xayri ma ansala Allahu aw rida bi hukmi xayrihi te wa in lam yakum bihi. Nee na àtte woo lu dul Yàlla wàcc ni na ngeen àtte woo lii, ak nangu gërëm accepté beneen atte boo nga xëy du atte bi Yàlla, yow mu gënal la. Fanu Tamxarit yiñ ci wax yépp yépp, ba ca gën a nekk sunna ci bis boobu mooy woor ko. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne ameen nga boru koor nag, boo koy woor yéenee la fay boru koor gi ñu weesu te nga amee woon ko. Waaw, ndax du mën a nekk ngay naafil te fekk farata nekk ci sa kaw aw loos. Waaw, yañ ca wax yépp incha Allah dinañ ko fàttali nit ñi ci bis bi nga war koo def ci boo xëyee sangu ci janaaba, boo xëyee saraxe ci bis bi, na nga ci seeti bokk, seeti ku wopp, jokk ci bokk, na nga ci naafila, na nga ci ñaan, ñaan gi ànd ak naafila yi te nit ñi miin ko lool. Na nga ci jàng xul huwa allahu ahadun allahu samadu ba mu jeex 1000 yoon. Yooyu baax na lool ci biir at mi yépp yépp, bés bu ne nga def ci dara ci yooyu. Ba tax na dañ la koy fàttali rek ci njëlbéenu at mi ni la tey la 10 fan de, waaye yii de def ko ci bis bi. Bu dee at mu ne nga def ko ci, mbokk yi, at moo dund rek def nga yëf yooyu, donte sore na nag lool, waaye xaj na nga tàmm ko di ko faral di def. Waaw, jokku bokk nag, woo nit ki am loo ko weef, seet nit ku tawat munoo dem ndax demukaay yombul, nga am loo ko weef, wala nga woo ko boo yorul dara. Waaw, siyaare boroom xam-xam dañ leen ni na ngay jàng sa diina, na nga ko tàmbali bis ni ki tey te di ko wéyal. Internet bi, téléphone bi, yaa ngi ci di ci diglu loo xam ne, seetaan loo xam ne ngir reetaan wala bëgg wala xam wala dañ kumpa, waaye dee ci jàng sa diine. Jokk bokk gii bul ko dogati, bis ni ki tey tàmbali ko te bul ko dogati. Ku la dog bul ko dog yow, diggam ak Yàlla la. Seeti ko woppit bu ko bàyyeeti, nit ki nga xam ak dëkkandoo bi ak mbokk bi, ñetti ñii. Waaye ku ci tawat seeti ko, ku ci am xewu jàmm nga ndokkale ko ci xew waaw. Yépp dafa doon yu am solo yoo xam ne bu la kenn gëmloo biddaa la, xuraafaat la, neel waaw, lislaam a ko santaane di. Ñoom luñ ni biddaa la mooy liñ ko bëgg a dajale ci benn bis ni tey ci Asura def ci yii, dajale gi daal lañ wax ni loolu moom biddaa la. Mbokk yi, loolu Alayhi salaam danoon ku sos ci diine ji lu ci bokkul dañ la koy delloo, lu ci bokkul. Ndax yii yëpp mën nañ koo génne ci diine? Déedéet. Kon defal te Yàlla tax, defal te noppi, bañ a joxlante ay kàddu ñi nga xam ni ñi ngi lay dugal ci coow loolu. Ala kulli xaal, Yàlla Yàlla yombal lépp, wéral ñëpp, fay ñëpp, waaye jéggal ñëpp. Mbokk yi, ñëw nañ démb ci loolu nga xam ni day tegtale mujj gu ñaaw. Mooy yamoon nañ démb ci 14 bu muy attewoo ci lu dul li Yàlla santaane ñu attewoo ci. Mbokk yi, kon nun fu nu jëm? Man tax kon xawma fu nu jëm. Nun nag dañ la ko forcé. Juddoo ci réew moo xam ni dafa lay ñu tabaxe ko noo xam ni duñ attewoo ci li Yàlla rëdd. Mooy réew yi ëpp ci àdduna léegi yëpp yëpp yëpp, yenn benn benn réew ñoo ciy tënku ci attewoo sharia. Mën nga koo lim ci sa baaraam yi. Waaw, loolu doy waar torop torop. Waaw, attewoo ci lu dul Yàlla tëral, gis nga ko. Nee na bokk na ca al ictiqaadu anna ba'da naas yasiuhu alxuruj an shariati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ak ictiqaadu anna shariata islamiya gayru naasixati li yahudiyati wa nasraniya. Allahu akbar. La ab julit buy fas ni lii di diine nasaraan yi daal ak juif yi ak lislaam, bu la ci neex rek, yépp a baax, yépp a yem. Maanaam wane ne lislaam tuxalul diine yooyu. Seet loolu, nee na bokk na ci mujj gu ñaaw. Waaw, gis nga ko. Bokk na ci adamul iman bi rusuli aw bi waxidin minhum aw bil kutubi aw bi waxidin minha aw bil malaikati aw bi waxidin minhum, ak wa raddu nassu saxiix bi aw adamul iman bil yawmi al axir aw bima yaxdisu fihi aw adamul iman bil qadaai wal qadari. Nee na bokk na ci mujj gu ñaaw ñàkk gëm yonente yi, wala kenn nit ñoom nga weddi ko, kenn nit ñoom nga weddi ko. Waaw mbokk yi, kon ñi gëmul Muhammad nag, waaw, yow noo bëgg a baaxale lañ nekk, yow mi gëm Muhammad, gëm ñoom seeni yonent ñoom. Waaw mbokk yi, nañu bàyyi ak suñu bopp lislaam. Wala téere yi Yàllaa ko wàcce, texte révélé yooyu, nga weddi ko, wala nga weddi ci benn téere. Mbokk yi, yow mii jullit bi, suñoo weddi Tawraat, suñoo weddi Injil, sañuloo ko, suñoo weddi Saboor, wala nga te suñoo weddi benn yonente. Moo tax laa amana rasulu bima unsila jooju nga xam ne Alxuraan moo ko wax, nun ci leen tënku. Laa nufarriq bayna ahadin min ar-rusul, amul séparation. Jullit bi moom day gëm yonent yépp, gëm téere yooyu yépp, gëm malaayika yépp, du ci wedd benn malaayika. Bokk na ci liy wane suul xaatima, muy mujj gu ñaaw, raddu nasu saxiix. Lii nasu sariya la bu wér, ab décret, ab àtte ci sariya, nga weddi ko yow. Yaa ngi fàttaliku 2005 xaw 2006, ba bokkoo ci ñi fi wote woon référendum boobu nga xam ne dañ caa dugaloon njiitu réew ma fi nekkoon, na Yàlla wéral ko, fan yi dégg naa ñu koy ndokkeel ci 100 atam. Ñi ànd nag moom daal di nangu ñu wote référendum boobu nga xëy dañ caa dugal ñu daal Sénégal àtte ku rey ñu rey la, nañ ko fi jële. Di lay yu baree baree bari. Boobaak léegi ñaar lañ ci rey, xaw ma mooy ki nar na rey Senghor ak xaw ma lan, du kenn xamul sax. Man daal jullit dëgg dëgg dëgg, ay jullit dem wote ji, xëy dem wote ji loolu. Allahu akbar. Wala ñàkk gëm àllaaxira bokk na ci mujj gu ñaaw. Ndekete kon mbokk yi, da ngay dégg ni mujj gu ñaaw kon fi ñu ko teg weesu na foofu de. Di nga nekk ak nit mu am wér, bari alal lool, maas nit ñi bëgg ko, mu gudd fan lool, faatu ñu naa macha Allah. Fekk na Pas-pas bi mu fas tax na moom mujj gu ñaaw la deewaale. Xool lii rek, weddi benn nasu sariya bu wér, wala ñàkk gëm àllaaxira, wala ñàkk gëm la lañ ni ma ngay xew àllaaxira. Am na ñoo xëy ma gëmewuñ ko noonu. Wala ci alxadaa wal xadar sa yoon nekku ci. Nee na bokk na ci mujj gi ñaaw sabbu saxaabati jamian. Nee na di boole aw saaga saaba yépp. Bokk na ci mujj gu ñaaw an nifaax, di koy naafeq, nga doonum naafeq. Léegi nag loolu foofu war nañ cee taxaw moom. Waaw mbokk yi, ñun ñii boo duggee ci biir internet bi, ñu baree bari yax dëgg Yàlla, seen waxi daaw bokkul ak seen waxi daaw jéeg, seen waxi daaw bokkul ak seen waxi ren. Xool nañ kenn nit ñu wax ci ñaari wax. Waa mbokk yi, yaa ngay laaj ngir am loo jiite ni dinaa ko defe ni ngeen bëgg, dinaa ko defe nangam nangam, nga toog defewoo ko noonu. Waaye yooyu jikko yooyu moom duñ ko xoolaat. Jullit yi nag war nañu am fulla moom. Ñu ngi nuy bëgg a rey 1960 ba léegi, xeetu siyaasa politique seen boo xam ni wax dëgg Yàlla cohérent wul. Ndax la ñu noon Cheikh Omar radiyallahu anhu moo ko waxoon ni nit ki bu la xasee démb tagg la tey, nanga ko daal di laaj ba xam ne ko ban moo ciy dëgg, ñaar yi ban moo ciy dëgg. Nu nag ñiy laaj ngir ñu jiitu nekk ci kanam, occupé terrain état, ñi ëpp ci ñoom kenn ku ci nekk mën nañ laa génneel foo waxee loo xam ni dem nañ ba xam ni li nga waxan war nga koo def te defoo ko. Wax nga ñaari wax yu bokkul, léegi ban lañ ciy gëm? Ñu bari ci ñoom dégg nañ leen mu laatu ba léegi leeragul, leeragul. Ñu bari ci ñoom dañuy farfarloo bay fal ci béréb ku ñu wër ta fal foofa. Maanaam sikk yu bari nekk ci ñoom, wax dëgg Yàlla. Noo ngi ñaan saa boroom dimbaluñ ci daal ba indi fi catégorie goo xam ne yii moom dafiy jóge. Fii ak jóge wu fi, waxuma sax dab réew yi nga xam ne ñooy réewu Europe yi ak Asie yi, waaye duñu leen séen. Sëñ Muntaxa wala boog Sëñ Murtada nee nañu ba ñu ko laajee waa Mbàkke, nun réew yu mag yi ndax africain yi man leen a dab, mu leen xaju fi. Xaju fi mooy aduna gii nu nekk de, munuñu fee li fi des ci àdduna, réew yu ndaw yi munuñoo dab ci wàllu développement, am tolluwaay, capacité ak réew yi xaju fi. Allahu akbar. Loolu nag lu doy waar la, doy waar la. Kon moom dañuy jiitu rek ba faaw. Ah, Yàlla jur njariñul àllaaxira. Waaw, kon war nañoo xool yu mel noonu. Nee na bokk na ci kurullahi aw malaikatihi aw anbiyaihi ba mu jeex. Nee na bokk na ci mujj gu ñaaw koo xam ni xam nga ni kii moom dafa bañ Yàlla. Allahu akbar, bañ Yàlla wala bañ leen wala bañ malaayikaam yi. Te yii yépp kat da ngay gis maanaam nit kuy saaga Yàlla, mbokk yi, am na saaga Yàlla subhaanahu wa taala. Waaw, ak di wax ni ginnaaw moom moo nu bind, lu tax mu ni lakk, maanaam di corriger Yàlla, di ko diingat. Mbokk yi, maa ngi jéggulu ci wax jooju, wallahi. Wala nga bañ malaayika yi wala yonente yi, wala nga bañ téere yi, wala benn aaya, benn aaya rek. Mbokk yi, am na ay jullit yoo xam ni ñoom d'accord ci aaya yu bari de ci Alxuraan. Man gis naa koo xam ni dañ koy miraas, miraas ba noppi moom mu dem ci yoon ñu dindi miraas mi ba moom mu tollale ak frère am, waaw, magam ju góor wala rakam ju góor, ñu tollale ci alal ji ñoom ñaar. Am na Am na sax ñoo xam ne ay góor yoo xam ne fi mu toll nii d'accord nañ ci loolu, ñoom jàpp nañu loolu moom mooy, loolu mooy ak njub. Ah, kon Yàlla lim tëral jubul. Subhanallah, mbokk yi, yépp ndekkee mujj gu ñaaw la. Waaw, gis nga ko. Bokk na ci xatlu nafsi, mbokk yi, rey nit, rey nit te tey ko. Waaw, tey nag danga koy rey, jël ku lay layool, mu wéet ak yow, laaj la, ñu ne nag yow danga may wax dëgg gi, man dinaa xam nu may plaider. Ngeen ko wax dëgg de, maa ko rey di ndax nangam ak nangam nangam. Noo ko reyee? Mu wax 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 wax. Waa jooju nga xëy moom nga fay mu di la layool, mu solo la robb. Gis nga, mën naa dem ba dominer kim jàkkaar lool muy layal kañu rey ba am dëgg ci kawam, nga daal di génn ñibbi. Seet, yéen ñaar ñëpp ngeen defe ni yéen a ci nekk. Ndekete loolu bokk na ci mujj gu ñaaw. Bokk na ci albidaatu wa minha ma huwa kufrun wa kabairun wa saqairun. Nee na bokk na ci def bidaa, te da caa bokk mooy loo xam ni ak weddi Yàlla la, wala bokk na ci bàkkaar yu ndaw yi wala bàkkaar yu mag yi. Mbokk yi, wax naa la léegi ne la yi ma liman fii ñu war koo def ci bisub suba bi, ki la ni bidaa la, nee naay li nga ko dajale ci benn bis mooy bidaa, waaye ku ne xam ne saraxe dañu ko santaane, seeti ki wopp loolu waru gar la, jokk bokk loolu Yàllaa ko santaane, araamal dog ko, ak yooyu yëpp yiñ ci lim yëpp. Ah, kon bidaa amul foofu, amul foofu, amul foofu. Bu fi amoon day doon bidaa bu rafet sax faf, waaye loolu cosaan la ci diine. Tarku salaat yi nee na bokk na ci mujj gu ñaaw, bàyyi julli. Ah waaw, bàyyi julli, allahu akbar, wal iyaasu billah. Bàyyi julli nag boo demee ci tasawudu sixaar, Sëñ Tuubaa ma nga cay jàngale, ki bàyyi julli xëy xëy ni da koo weddi moom dañ koy daal di likkite rek. Ki ni gëm na ko waaye da koo deful moom dañuy bàyyi ba xaar ko ba 2 fan, 3 fan, bu ñëwul nag ñu likkite ko. Te buñ faatoot am na yoo xam ne duñ ko am yu ñuy defal jullit yi yu bare bare bare. Boo demee ci téere boobu fekk ko ci. Waaw, bokk na ci mujj gi ñaaw man u zakat, bañ a génne asaka. Mbokk yi, am alal lool waaye doo génn asaka. Am ay doom, am lépp, macha Allah, ñu ne ah kii de moom macha Allah dem na Màkka, def na lu ne, waaye ndekete moom mujj gu ñaaw la faatuwaale. Mbokk yi, waay waay, Yàlla boole wala ci ñi ñàkk, ba boole la ci ñi nga xam ni am nañ luñ génne asaka, doo ko génne, doo ko génne. Million bi 5000 yi ngi ci génne. Subhanallah. Bokk na ci xuquuqul waalidayni, mooy sa ñaari waajur. Ah waaw. Bokk na ci aklu riba, lekk riba. Bokk na ci aklu maalu yatim, alal jirim nga di ko lekk, yépp ci mujj gu ñaaw la bokk. Dafa bari nag, ñu yem fii ba ñëwaat, di leen ñaanal tawfeex ak tamxarit jàmm. Ñu moytandiku nag xeeti taajaboon yi niru niru góor jigéen. Tolluwan ci nuxta yi nga xam ni mooy tegtale ni yaa ngi ci mujj gu ñaaw. Waaye tey di Ashura, di fukkeelu fan ci weeru Muharram, di at di weer wi jëkk ci at mi, ñu koy askanale atum gàddaay gi. Gàddaay gi jullit yi gàddaayoon, bàyyi fa seen alal, seen mbokk yi bokkalul diine lislaam, ngir rawale seen ngëm Yàlla, dem sanc fuñ amul dara, xamuñu fa kenn. Bis boobu rëy na lool, ñu jël ko nag di ci date, ci bu ñuy dateeti benn dat. Loolu mooy atum gàddaay gi. Mbokk yi, kon bu fekkee dañ ni Ashura bu ñëwee na nga ci def yii ñu lay bëgg a limal te Ñun ñëpp nu daa ko def xam ko. Loolu dara beesu ci nag, dara beesu ci. Benn bu ci nekk def nga ko ci biir at mi. Bu ñu la wax fii tey ni def ko tey, at mii nga génn def nga ko ci. Xanaa boog, xanaa loo defe di defe di, xanaa bu ne def nga ko ay yooni yooni yoon yoon xanaa. Muy woor ko. Xanaa jàpp naa ni weeru koor rek yemoo ci. At mii nga génn jàpp naa ni woor nga beneen bis bu weeru koor, bis bu baax woor nga woor ko xanaa. Nanga ci jàng Alxuraan te nga jël saar wii di xul huwallahu ahad, nga jàng ko 1000 yoon. Xanaa dooma ni Alxuraan moom li ngay jullee daal moom nga doon jàng ci biir at mi, waaye xanaa jàng nga leneen loo xam bokkul li ngay jullee. Xanaa saraxe ci, xanaa moom saraxe dañ la ni na nga ko daal di tamal sa bopp. Su nekk tey na nga ko tàmbali tamal ko sa bopp ci ndoorteel at mi, doonte tey la 10 fan, doonte biñ nekkee gone dañoo jàppan ni tey jii lay doon benn fan ci at mi. Ba tax buñ Musaa di reer reeru Tamxarit, ñaa reer leen bu baax de, ku suurul bala ngaa suur di déwén. Nun booba danoo jàppoon ni kon boo suurul rek bala ngaa suur fokk mataat at. Te boobu ñoom ñi ngi jublu déwén mooy suba. Comme tey ji biig lañ ko doon wax naa ku suurul bala ngaa suur di déwén de, maa ngi koy fàttali ko. Booba ndekete déwén ji buñ xëyee ni tey la benn fan, loolu lañ ci jubluwoon, waaye fekk tey ji la 10 fan. Ndax benn panum àllarba la at mi tàmbali, àllarba dellu si ba bëkk démb, démb di alxames di Tasuwaa, ñuy def yëfu jengeen yi ak ñangeen yi ak mbengeen yi. Xëy nag yiw yi nga xam ni day yiw yu am solo yoo xam ne day tax nit ki dem aljana. Ndax lan? Alayhi salaam toog na, saxaaba yi toog. Bu ma fàttewul mu ni: ana kan ci yéen moo ci seeti ku wopp? Ñëpp ni cel. Ababacar ni: ah, man de def naa ko tey jii. Mu ne: ana kan ci yéen moo ci gunge ab néew? Ñëpp ni cel. Ababacar ni: ah, def naa ko. Ñetteel bi laa fàtte nii nag. Ñetteel mu ne: ana kan ci yéen moo ci def nangam? Ñëpp ni cel. Ababacar ni ko: ah, may def naa loolu. Mu ne: waaw, ñett yi nag, ci ku mu daje daal ci teg lam ci teg mooy ndekete loolu daf lay yóbbu àjjana. Xool Ababacar rek fi mu toll woon, bokk ci ñi Yàlla waxal boppam, yonent bi alayhi salaam ni ko diw ak diw ak diw jéggal nañ leen, Ababacar bokk ca. Waaye ba mu ko déggee nee nañu ci la gën a tiit, ba daana def ay jaamu Yàlla yoo xëy sax day ne ci xel mu ñëw def ko. Buñ ko waxee mu ne: ah, man kat dama wóorul ba xam li ma Yàlla defal est-ce que aju ko ci lu ma defagul. Moo tax xel mi lu baax lu mu dem mu def ko rek. Dem ci sa benn tool, nee nañ am ay tàndarma, tàndarma gune mu julli fa ñaar rakk. Maanaam di làmbatu rek, di làmbatu lu baax. Mbokk, gis nga mag ñi, mag ñi ñooñu la ñuy def nawle, saaba yooyu la ñuy roy, seen yëf yu baax yii ñu digal njaboot gi. Ah, bu la kenn nag sonal ak tardeel la naa ci yi ngay def bidaa la, bidaa la, bidaa la, te moom def na ko ci at mi moom. Su ko dajalewul tey jii def ko yépp ci benn bisit, bu tuddee dajale gi nga ko dajale bidaat, du bidaa, ndax alayhi salaam moo noon ku sos ci mbir mi lu ci bokkul bidaa la, waaye ku sos ci mbir mi lu ci bokkul dañ la koy delloo. Sos lu ci bokkul, waaye lii nag da cee bokk, mbokk yi. Waaw, kon bu ngeen demee bay dog nag, ngeen defal nu ñaan ba liggéey bii nu gën koo mën a yaatal ci béréb yu baree baree bari, mu gën a yaatu nag. Doonte noo ngi gërëm ñi koy dugal ci groupe yi, te ma xam ci ñu baree bari, mun ma leen a lim. Groupe yu bari da ngay fekk ay mbokk di ko dugal foofa, groupe famille yi surtout. Am ñu am groupe yoo xam ne ay jigéen ñoo ko fay dugal, yenn yi ay góor.
Ñenn ñi ay ndaw, ñenn ñi ay mag. Loolu aw sas wu rëy la, wu rëy. Yow muy tuxal waxi boroom xam-xam yi te du sa waxi bopp, Yàlla Yàlla dimbali nga maandu ci waxi boroom xam-xam yi, nga bañ caa far, bañ caa yokk, bañ caa wàññi. Te loolu xam ngeen ni yombul, yombul. Waaye seenu rafet njot ak seenu baax ba jot ci nit ki loo xam ni nit ki xamal na boppam ni moom àggul fii ci wàllu jikko ju rafet, ci baax, ci wàllu xam. Waaw, mbokk bi, mujj gu ñaaw bokk na ca julli baa nga bàyyi ko, yow julleetoo léegi, génneetoo asaka, faf mutoo caa jaar, te pourtant war na la, man nga ko. Mun ma waaw, mbokk mi de moom du génne asaka, moom nee na day xayma. Kii nee na mbokk mi moom du génne asaka daal, waaye weeru koor daal dinañ ko gis daal, dina ëpp 500 000 yoo xëy da koy jënd suukar ak tàndarma daal koy joxe. Yow waaye ndaw, mbokk yi, loolu ab sarax la, ab sarax la ci sarax yi. Est-ce que Yàlla dina ko nangu? Saraxeel 1 milliard, 1 million ba nga war a génne asaka, boo ko génnewul mën na laa lakk yóbbu la sawara. Waaw, ndax danga bàyyi farata di def lu dul farata. Waaw, mbokk yi, ak mooy sa ñaari waajur. Waajur ñëw na fii ma toog di enregistré de, jaaxle ci ay doomam, doom yu mel ni dañ koy complot, doom yu góor ak doom yu jigéen. Te pourtant soxna si moom moom këram. Soxna si dama ko mere mere ke lool lool lool. Lu yomb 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 faj. Tey yii nii nii booy dem gendarmerie muy faju. Ah, waaye yaa ngi calculé, bëgguñu ni yaay ji moo doom yi ñu ngi dem gendarmerie, waaye bëgg ku la defal ñaan ci sa doom yi ba xas bi ñu lay xas ak nii ñu la def ba daanaka sax kër gi dangaa mujj dem sa doom, sa kër geneen doom bu jigéen buy sëy. Waaye loolu fu mu tegu, fu mu tegu? Wax dëgg Yàlla doy na waar trop trop trop. Soxna si nga xam ne tamit doom ju góor ji nga jur ko yàgg baayam ba muy jàng tàmbalee liggéey, baayam yor leen di liggéey, baay bi liggéeyatul, moom mu dem bay liggéey. Su weer dee mu ñëw toog ak yow ni la yaay fayeku naa, nga naan ko ah, na nga sarax sa baay, na nga sarax sa baay 1000 de wala 2000. Subhanallah, sarax ay wàcc am na baat bu dëng la de, baat bu dëng la de. Waaw waaw, boo fayee ko dee sarax sa baay, ban sarax? Ah, mbokk yi, loolu ëpp naa def. Waaw, àq la ju baay am ci doom ji, war ko ko jox. Ni noonu bokk na ci mujj gu ñaaw, wax naa ko démb, lekk riba, te gis nga ko, loolu moom li aayatul léegi. Dangay gis koo xam ne dafa trian ay milliards, ñu tëj ko mu génn. Ah, yow nga bëgg jige ko lool, comme moom milliardaire la, am na xaalis, mu lay jox ci xaalis bi, te xam nga fi xaalis bi jóge ci Yàlla. Allahu akbar. Yooyu dafa xaraam de, dafa xaraam. Bul jël de, bul jël, bul ko ñaan. Wallahi aw ñamam sax boo ca mënee bañ a lekk moo gën, moo gën de. Waaw, alali jirim aussi ki koy lekk, mbokk yi, mu ngi ci mujj gu ñaaw. Waaw, nga mujj gu ñaaw weesuwul lii ngay dund dey boo ci faatoo dem sawara, lii ngay dund dey boo ci faatoo dinañ la mbugal mbugal mu yàgg mu tar moo xam ni boo tàbbiwul sawaraat mbugal ma dina yàgg lool. Loolu koy mujj gi ñaaw la. Léegi nag nooy def? Looy bañ dee fekk la ci, gaawal génn ca, gaawal génn ca. Mbokk yi, nañ moytu alalu jirim. Te gis nga ci miraas yi nu Yàlla natoo nu bokk ñi koy taxawee léeg-léeg ak naafiq ak jeng rëy ak bëgg alal, moom li ciy gën a feeñ rek, li ciy gën a feeñ rek. Moom bu ñu tàmbalee miraas rek, nit ñi fàtte nañ ko faatu, seen waajur wi faatu wala seen mbokk mi faatu, fàtte nañ ko laal. Wax dëgg Yàlla, ak lu ñu baax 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 rek, Te ñu bare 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 dañ leen di préparer. Waaw, te wax dëgg Yàlla, nii ñuy miraaseel, muy man muy kaneen, nañ ko xoolaat bu baax. Kër gi, xam nga ni kenn amul njëg jënd ko ci ñoom, waaye buñ boolee ñii ñoo bokk ndey, ñii ñoo bokk ndey, ñoo moom lee, ñoo moom lee, wala boog léegi diwoo ko jënd, léegi nag moom mooy teggil diw 6 millions, mooy teggil diw nangam, diw dépasse bu mu jox jabaram te ko ñëpp xam ko, waaye fokk rek maanaam ñu ne daal léegi moom moom kër gi. Léegi nag diw moomu tàmbalee moom fayee ko location, loo xam benn magasin fa ne wala ñaar wala ay yeneen location. Léegi la mu toog lu mat at, am tuuti xewal daa di musal kenn. Waaye ndaw am na kër yoo xam ne sax moom la waa ji fay ci kër gi la jógee. Loolu lu ñu war a xoolaat la, mbokk yi. Ñoo ngi jégalu luñ ci mus a def. Bokk na ci mujj gi ñaaw, alkazibu mutaammidan ala nabi sallallahu alayhi wasallam, ku fenal yonent bi te fekk yaa ko tey. Léeg-léeg nag ma gis ko, léeg-léeg ma gis koo xam ni werante ci diine ngir bëgg a yey, di nga xam ni kii xam na ni moom mii waxul dëgg. Te alayhi salaam nee na ku ma fenal te tey ko na séentu jitaayam ci sawar, mooy day dem sawara rek. Bokk na ci mooy 29e bi mooy iftaaru ramadana bila usrin wala ruxsa. Weeru koor ñëw nga dog lànk te amoo benn ngant, lenn amoo ruxsa aussi bu la teree woor. Ruxsa mooy yow kat fii nga toll nii, may nañ la occasion la ci nga bañ a woor, niñ la mayee ci ngay julli, ngay tukki, weeru koor jot ñun ñu teggi la koor gi. Loolu mooy ruxsa. Ruxsa la ngoon ngant nag mooy dangaa feebar wala nangam wala nangam. Bokk na ci mujj gu ñaaw alfiraaru mina saxf. Lislaam soxla attaqué lislaam, du di jóg di riposte di fayu, nga daw. Ndeysaan, yow day mujj gu ñaaw topp na la. Bokk na ci njaalo. Waaw, ndax xam nga nekk ci réew moo xam ne ku njaalo ñu caw la. Waaw, nga njaalo nag yor bàkkaaru njaalo boobu te mu bokk ci bàkkaar yi yóbbu ni sawara, sa mujj rafetul. Surbul xamr wa in lam yuskar minhu, naan sàngara doonte màndi woo ca, te tappale jamono jii léeg-léeg ci pexey gaay yi nga xam ne ñoom ñooy tourné àdduna, nee nañu léegi jullit bi bu ko neexee na naan sàngara waaye bu mu màndi. Allahu akbar. Ndekete sa baaraam bii nga sëpp ko ci sàngara, macc ko, ak nga naan cib kaas ñooyam. Seet, mbokk yi, xoolal loolu rek. Jullit yi, waaw, léegi jullit bi bu xësee am nangami at, 10 at ak nangam, xale bi nañ ko bàyyi lu ko neex mu choisir pour mu doon ko. Bu ne dama bëgg a doon ab juif wala ab nangam. Seet, waaw, mi ngi ci de, mi ngi ci de, mi ngi ci programme bi de. Lii feeñ rek muy bëgg a def nit ñi ay góor jigéen, ñoom weesu nañ foofu, ñoom weesu nañ foofu de. Boobu daa fees rek. Waaw. Alkibru wal faxru wal xuyala wal ujubu. Cey, nun Yàlla musal ci yooyu. Tiitaru, rëy rëylu rek ak aaw. Aaw mooy naw jëf, naw jëf. Saadatu suur, seede ay neen ak bari. Alliwaat, ngóor jigéen, yépp ci mujj gu ñaaw la bokk, mbokk yi. Mujj gu ñaaw. Xasful muhsanaat, ñi sangewu di ay muminaat, jigéeni jullit, nga di leen tuumaal, di leen xas. Aka bari tey ji, aka bari. Jigéen ji dem ko ñoo xamaloo ko dara, waaye ginnaaw amul boroom kër, wala mu am boroom kër it, waaye yaa ngi koy tuumaal ni moom day moy. Alxuluul, asaraxa min alganima wa min bayti maali zakati. Alxuluul nag moom moo bari, lu ñëpp bokk nga jël ca. Mooy détournement yi ngay dégg rek, détournement yi ngay dégg.
Waaye loolu nag waa étatique yi la, ñu ne ci état yi moom, mbokk yi, gis ku nekkul ci état waaye homme d'affaires la boo xam ni kenn mun ko contrôler. Day dem ci menn réew, am accès ci njiitu réew ma, ci état bi, détourné fa ay milliards, ñu fes dellu fa mu dëkkoon. Nga doon doomu réew mi, moom it am fu ñu la fal, nga détourné. Du ñu daa sàcc diw dafa détourné, may nañ ko liberté provisoire, defal nañ ko grâce, defal nañ ko defal. Waaw, baax na. Li jullit ñu bokk nga jël sa bokk la ci mujj gu ñaaw. Mu génn nag nekk milliardaire, te fekk na booba mi ngi ci mujj gu ñaaw. Bari na loolu daal, xam naa dañuy yem foofu, waxtu dafa jot, dinañ ko gën a continuer. Ak dog ak bokk bokk na ci mujj gu ñaaw, mbokk yi. Moo tax nit jullit dafa war a ñaaw njortu ci boppam. Wala tusakku anfusakum, bu ko Alxuraan di wax, maanaam setal sa bopp, def sa bopp nit ku baax. Mel ni danga wóolu sa mbir. Mbokk yi, loolu dañ koy tere, dañ koy tere. Yii ñu doon lim nag, mu bokk ca mooy sulmu bi axsi amwaali naas al baatil bil baatil, ca la bokk, ndax ñëw nañ ba ci alxulul, asaraxa min al ganima wa min bayti mali wa zakat. Xulul, lii alali buur laak nguur lekk ak naan la, folliku day bette. Fal gi ñu la fal tax na léegi am na yu ñu lay defal, boo génnee am na yu ñu lay jox, ak li nga war a mën a marché yi am na loo ci gañe ndax li nga doon. Yooyu yëpp, mbokk yi, day dugg ci xulool. Saraxa sàcc nag moom, ki faloog ki faluwul ak moom, ku ne mën nga ko, mën naa jóge fu ne. Waaw, baytumaal muslim, baytumaal mooy trésor bi, mais public, lu ñëpp bokk. Mbokk yi, xanaa xamoo ni ñu fal la, jox la oto boo xam ni moomoo ko, waaye état ko moom. Oto boobu waraa ca dox benn course bu dul lu jëm ci liggéeyal état bi, warta am. Xoolal Omar ibn Abdul Aziz, commande kooku nga yàgg dégg ñu naa la dafa taar woon lool, saa boroom defal ko am lum yor, waaye bañ ko falee mu gàntu, jooy comme sañu koo bañ, waaye daa di wax soxnaam, waa léegi kat ni ma bëgg a dunde. Wax ba mu waxee jabar ji ni ko dooma gën a gore, yañ daa sol ci yu riis ak yépp, léegi ñu bàyyi ko. Kooku pourtant ay at yu néew la góor ne, waaye ba léegi moo dafa marqué jamonoom, ndax dañoo gisul boobaak léegi ku ko jige ci nu mu doon yore état. Fekk réew moo xam ni suux suux na 2 at, 3 at, mu yéegal ko ba asaka léegi kenn amatul kuñ koy jox, ndax faqir jeex na, miskin jeex na, boroomi bor jeex na, nangam jeex na. Waaye dafa maandu woon, dafa maandu woon ba nee nañ laa feeñoon ci rab yi ci àll bi sax, ëppante doole bi daa am sax, dañoo seetlu ne jamonoom amatul woon. Mbokk yi, buur bu maandu, boo maandoo sa dag yi fokk fokk dinañ jéem a roy ci yow, ndax duut ñu ñemee jàdd, ñemee jàdd. Moom am na ku mu doon waxal, ñuy wax ci wàllu réew ma, di wax ci wàllu réew mi, comme guddi la wala fi ñu nekkoon lëndëm na, booba lampe bi mu ngi tàkk, rawatina fi mu nekk, comme bu dee ci bu doon jamono yi nga naa ñu nekk ci bureau bi waxtaanee boo wàllu réew mi jeex nag, léegi ñu dugg ci mun ko waaw sa waa kër nangam ak nangam, mu daal di fay lampe bi, daal di taal sondeel. Mbokk mi ni ko waaw lii la jublu, mun ko dañ doon wax ci wàllu état bi, wàllu état bi jeex na, lii sama waxi bopp la maag yow. Moo tax mbokk yi, ab làmp kay ku ko dul utiliser ci sa soxla, rawatina kon Oto ak yu kenn xamul. Waaye gis nga nun nii, waaw, même ñi nekkul ci état sax, même ñi nekkul ci état, li mbooloo moo xam ne association islamique la wala beneen association la, même daaira bi yépp nañ ciy bàyyi xel mbokk. Tey lu ñëpp bokk, ñëpp a ca war a tolloole, wala muy loo xam dañ koy waxante, wala muy loo xam boo ko defee war nga koo yëgle, sàkku ci nit ñi ñu jéggal la ko. Waaye noonu tëraliinu jamono ak fii jamono toll nii, dañuy xool rek nii léeg-léeg am réew yëngu daanu ay at yoo xam ni bala moo jógaat dina yàgg lool, te ñene ca kaw di ñaari nit wala ñaari parti ñooy def politique ba mu wàcc nag ci population bi ba tarli réew mi, léeg-léeg sax ay bakkan dee ci. Xool Sénégal bu lay nettali ci jamonoy Senghor, bis boo xam ne la ci demat na 40 ci diggante politique Senghor Mamadou Dia, te fu mu amee nag ñaar ñi am na koo xam ni moom moo tooñ. Musiba mu ne foofu ci nga tooñ nit ba population bi, waxuma la 40 waaye kenn nit dee ci. Waaw, politique tax na fii dem nañ ba ñu imposé lu évaluer sunu xaalis bi ñu wàcce ko. Xale yi judd ci année 2000 yi ak 95 yi kay ñoom ñoo fekkewul loolu. Waaw, ñu léegi suñ 2000 yi tekkeetul fële, 2000 léegi 1000 la. Xëy xëy rek déclaré loolu, déclaré loolu. Gis nga ko mu maanaam daal ci Senghor ba Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, ku fi jaaragun def nga woon ni weng dafa gën a garaawante nag, ndax kenn ku ne ay bakkan nag rot na ci yow nag. Ñeenti président yi yëpp kenn ku ne ay bakkan rot na ci yow. Waaw, 96 ca nangami police ya, ca nangam ya yow ne Abdoulaye Wade at sàngam ci 2012 ngir wàllu troisième mandat wala wot pour quart de xumal ki joggati nag mooy ki fi mujj na toog. Loolu Yàlla bu mu répété wu. Lu nit ñi am fulla, nañ am fulla ba luy tax nit ñi jóg demaat ci mbedd mi. Ñii di ay sénégalais comme nun, nekk ay takk der, génne seen gànnaay. Mbokk yi, loolu nañ fexe ba bu mu fi amati. Waaye yii yëpp day wane mujj gu ñaaw. Yow yaa ngi tibbe ndeyjoor, tijje di tibbe càmmoñ rek. Waaw, dogu bokk bokk na ci liy wane ni waaw loo xam ni koo xëy boo dogoog moom 3 fan bu ko ëppeet yow ñaar ñooñu ne bu ñu faatoo dina am ko dem sawar, ndax am na ko tooñ. Ñaar ñooñu am na loo xëy bu ko suñu boroom di defal jaam yi ñoom duñ ci bokk, mooy ku dog ak bokk ak kuy liggéey sàngara ñu koy naan. Des na baneen ñii ñoom dañuy leen ci boole ci yiw woowu feek ñi ngi def lu mel noonu. Ak alkaasibu fi xaalibi aqwaalihi, koo xam ni li ëpp ci ay waxam day fen, kooku bokk na ci borom mujj gu ñaaw. Xam naa di daa mel ni suñ mbokki politiciens yenn yi bokk moom daa mel ni daal moom fen moom daa bokk ci politique, day tax nga mën a politique, ndax yow daal na nga xool yow ni ngay defee ba gagné ba am li nga bëgg, waaye wax lu amul ji déedéet. Waaw, di nga ko wodd, waaw, di nga def nu ne daal, nu ne ba am li nga bëgg. Gis nga ak kuy àtte ngir ragal njiit. Njiit li kat xam nga ne bu àttee dëgg gi du ko neex, nga àtte la neex njiit li ci Yàlla. Ak lan? Qaatilu nafsihi, ndax daa bokk ci asamil kabair. Rey sa bopp mujj gu ñaaw la. Ok, wala la mujj gu ñaaw, gis nga ko. Waaw, xoola boo demee ci yeneen réew yi, Ni xaru baree foofu. Nga xaru noonu bareegul fi, wax dëgg Yàlla. Te Yàlla bu mu fi bare, Yàlla bu mu fi bare. Xaru day pertement bu rëy rëy, mbokk yi. Ndax li la naqadi ba tax ngay xaru, saa yoo xaroo, bu doon benn léegi 1000 la. Booy dee di dekki rek, 1000 léegi ñëw na, te benn nga doon daw ba tax nga xaru. Waaw, lu ko fi jar moom xaru? Ci mujj gi ñaaw la bokk, mbokk yi. Waaw. Qaadi allasi laa yaxkumu bil xaq, attekat bu dul atte dëgg. Waaw, ñu fal la teg la ci béréb, kalafal ngay diglu, bu ne weex na nga ni tàll, bu ne ñuul na nga ni kukk. Loolu foo ko teg? Foo ko teg, mbokk? Te xeeti attekat yii nga xam ne ñett la, alislaam nee na ñaar yëpp yëpp sawar lañ jëm. Waaw, ñaari catégorie yi ku ci bokk sawara nga jëm. Te loolu moo bari léegi. Waaw, nee na ki xamul di atte sawara la jëm. Ki xam vraiment nii lii lañ war a atte, mënu ko fa ñukk atte la ko neex, sawara la jëm. Ki xam ni lii lañ war a atte mu atte loolu ak lu ko ca fekk. Ah, ok, kooku nag moom moo def li ñu bëgg, ndax atte mënut a ñàkk ci nit ñi, fokk am ñu leen atte, mbokk yi. Moo xam ay yéefar lañu, moo xam ay jullit lañu, wala ay animiste. Mbokk, kon fexe la bokk ci troisième catégorie bi. Waaye daal bëgg nga promotionnaire, bëgg nga daal, baax na, bëgg yàgg ci place bi, bëgg dégg nangam, bëgg am nangam, baax na, ay ca. Moo tax ngëm Yàlla gu feebal, gu woyof, Yàlla na Yàlla musal ci loolu, ndax mooy tax xam nga ni di nga dee, gëm nga dekki, ndax ab jullit nga, gëm nga àjjana, gëm nga sawara. Waaye lii daal yaa ngi koy def, mooy sa ngëm Yàlla moom moo woyof. Sa xol bii kat bu àggul ci dee tamit moom feebar na lool lool. Waaw, ndax yow xam nga ni lii baaxul, li ngay def xam nga ni baaxul. Ndax dangay gis koo xam ni day def lii tey, ëllëg mu folleeku, wala ay camp yi mu nekkoon changé, mu waxe na neen loo xam ni day mel ni moom du woon démb moo waxal lii. Ba ci réew yii nga dégg ñuy xeex, la ko lal politique la. Mbokk yi, xoolal li dee Palestine, Liban, Iran, mais ci kaw politique. Mbokk yi, suñu boroom, bul ni mën naa seetaan, danga naan suñu boroom akim la, moom rek rek rek, moom moo xam, moo mën a lijjanti lii di xew ci kaw suuf. Doomu aadama mënu ko lijjanti, ko lijjanti. Ñu moom seen suuf, moom seen dëkk, wax dëgg Yàlla. Ba bu yàgguloo ñu ñëw ñu xajal leen fa, ñu tudd Israël, ñu xajal leen fa. Bu fekkee Palestine am 100 mètres, ñu jox leen 20 mètres ya, jël 80. Tey jii ñoom 80 yi ak juróom ñoo ko yor, bëgg a nangu sax 15 yi ca des. Lépp ci kanam sunu borom. Moo tax Yàlla rek mooy Yàlla, moo xam nu muy lijjantee li xew ëllëg, xew ëllëg. Te ña dëkk Palestine, am ñoo xam ni seen yoon nekku ci mbir mi, ñu ngi jaamu Yàlla, waaye mënuñoo am jàmm. Bu juddoo ba léegi mënuñoo am jàmm. Ñenn ñi sax bi ñuy judd sax xamuñu seen baay ndax rey nañ ko, rey seen yaay rek ngir la politique. Gis nga ko. Kon rey sa bopp, atte ci lu dul dëgg. Addayoos allasi yuqirul fahsha fi ahlihi. Dayoos bokk na ci mujj gu ñaaw. Dayoos de pourtant bari na lool. Dayoos mooy borom kër boo xam ni am na ci këram ay xale, rawatina xale yi njaboot gu jigéen. Waaye moom yoonam ci nga romb ko: "Waaw, mon père, na nga def? Ça va, mon fils, ça va? Dama doon seet Xadi." "Ah, Xadi, def naa mi ci biir de, demal." Nga jël dem, ma toog fa ba heure bu la neex, wala nga jël ko ni ko Xadi, ni ko: "Papa, ñoo ngi dem fi, dañu am benn invitation." Mu ne: "Ah, dem leen te ñëw." Seet, xale nga sol loo xam ni, pap sol loo xam ni, waaw, Kooku bis buñ ñëwee ñu ne laa moom mi kat docteur nee na moom mi ngi ci 3 weer, 4 weer. Waaw, léegi looy wax? Looy wax? Dayos mooy koo xam ni ku dugg baax na, ku génn baax na. Nee na loolu bokk na ci mujj gu ñaaw, mujj gu ñaaw. Xam naa doy na waar. Yàlla yàlla jéggal ñi suñ xel dem, nga xam ni seen kër noonu la melan. Yàlla yàlla jéggale, ndax ñooñu moom dañoo sedd lool, baax lool lool rek. Waaw, ak rajlatu min annisaai wal muxannasu min arrijaali, ak góor goo xam ni boo ko séenee mu niru la jigéen, te fekk moo ko jublu de, moo jublu def lu muy niroo jigéen. Ak jigéen joo xam ni boo ko séenee mu niru la góor te moo ko ci jublu. Ñëpp ñi ngi ci mujj gu ñaaw. Gu ñaaw nag cëy boo ko deewaalee. Yoo wax ni ku ne lam faatoo lay dekkiwaale. Mbokk yi, génnal ci loolu. Gis nga ko, mi ngi noonu. Akalul maytata wa dam wa laxmul xinsiir. Saa tët tët tët. Xam naa akalul maytata de moom moo ci gën a garaaw nag. Benn mbokk nee naa waaw rek, est-ce que duñ ko yemale ci rek jëw? Jëw, ah, am na ci ay secte yoo xam ne day dañ leen di tuumaal yàpp bu ñuy lekk nit bokk na ci, ak naan deret, ak yàpp mbaam xuux. Allahu akbar. Yépp ndekete nit ki dina dund dund goo xam ni ca la muy lekk rek tax na moom mi ngi ci mujj gu ñaaw. Adamu tanazzu min al bawli wa shi'aaru nasara, ñàkka ferlu ci am tuur ndox booy saw, loolu ndekete bokk na ci mujj gi ñaaw, ndax boo ko deeyalee. Xam naa waxtu jot na, yu baree baree bari la, incha Allah dañ ci ñëwaat ndax daa am ñu ko yittewoo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.